Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Ngoné, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Waaw, mu ngi nuyu Pape bu baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar, maa ngi woote HLM Grand Médine.
HLM Grand Médine, fàttali ñu tur bi wala nga koy leb.
Man Idrissa Thiam.
Idrissa Thiam, ñu ngi lay nuyu di la dalal, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Bon, en fait lu mu bëggoon wax rek ci situation tey bi. Boo seetloo chaque jour cas communautaire yi, gis nga nu muy commencé yokku, mais man lu ma xalaat daal, parce que gis nga Europe bi ñuy imité ci seen situation ak ñun. Damay laajte rek, est-ce que même dëkk yi, est-ce que ni ñu mel, Afrique nu mu mel ak Europe nu mu mel, est-ce que benn la? Est-ce que ñun it duñ jéem a adapté wu ci feebar? Parce que feebar nu mu ko gisee nii circulé na de, am na ñu ko am sax xamuñu ko, parce que boo xoolee test yi lu muy gën a bëri, feebar bi di gën a yokk. Dafa mel ni daal dëkk bi boo xoolee presque population bi ñu bari am nañ ko. Moo tax ma ne est-ce que tamit ni ñu tëjee dëkk bi nii, est-ce que tamit bi baax na ci ñun pays africains yi daal? Est-ce que duñ jéem a adapté wu ak feebar bi, jéem a sàmm suñu ut ay masque ak di moytuwante, di jéem a xool nu ñuy def? Parce que même Europe léegi dañuy obligé ubbi seen dëkk yi, parce que buñ ko ubbiwul économie bi yëpp day daanu.
D'accord.
Man loolu rek laa amoon lu ma ci sama xalaat quoi. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax waaye.
Thiam USA, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mu doon woote depuis Grand Médine. Moom nag li mu wax mooy ñu bañ a copier ci réewum tubaab bi nuñ koy defee, ñu jéem a adapté wu te ñu suñu ay réalité. Loolu tamit xalaatam la.
Mais c'est malheureux.
Di wax ne mën na ngeen woote en direct ci 77 274 39 31. Bu ko defee rek ngeen bokk ci waxtaan bi, yéen tam wax seen xalaat, Pape.
Mais ça c'est malheureux parce que ñun li ñu dal, ñun du ci ñun. Li ñu dal mooy ca kaw la ñuy téye dinaan fii la gauche la droite la. Léegi ca kaw dañuy mën a sukkandiku ca bitim réew, ci ñi nga xam ni ñoo yor doole ji nekk bitim réew, nguuru bitim réew yi. Mu mel ni ki nguuru bitim réew yi dañoo dem ba dañu toog Afrique tee ko di ko manipuler. Toujours je suis désolé, mais ñëpp xam nañ loolu, ñëpp xam nañ ne Afrique noonu lay doxee. Man tey man neexuma, man tey bokk naa ci ñi nga xam ne neexuma ñu toll ci benn pandémie ñuy sàkk pour ñu baal ñu suñuy bor, ñu dem lebiwaat ay xaalis. Loolu nan lañ koy tuddee ak ñun fan la ñu jëm après feebar bi bu jeexee?
Xanaa di fay rek.
Je te jure laa la wax nii, dañu ne feebar bi tey dafa war a jàngal Afrique, Afrique mën a téye boppam, Afrique mën a lijjanti boppam.
Mais est-ce que Afrique pare na pour téye boppam?
Léegi Afrique parewul pour loolu, parce que tey ñun ñaata malade lañu am, Ngoné? Depuis bi feebar bi 500.
589 ñoo nekk kër docteur.
Ñaata moo nekk bitim réew, tubaab yi? Ñaata la ñuy deele? Ñun yàlla dañoo bëgg, yàlla dañu suturaal, yàlla dañoo dimbali. Bi feebar bi doon commencé, lan lañ wax Afrique? Y aura des millions de morts. Waxuñu milliers de, mais yàlla dimbali ñu, suturaal ñu. Kon boog Afrique ci jamono jii nii la war a jël indépendance am. Ñàkk am suñu indépendance ba tey dafay feeñ.
Am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Waaleykum salaam.
Waaw, foofu waa Sénégal.
Waa Sénégal, yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar. Noo tudd ak fooy woote?
Di rafetlu plateau bi, damay leb tur bi nag.
D'accord, lebal nañ la ko.
Waaw, léegi dama doon laaj ne boo xoolee barki démb, xaw ma démb la, waa ministère bi daan ne Thiès am na 6 cas communautaire. Finalement ñu xool ne docteur bi nee na 2 cas communautaire la. Loolu moom damay laaj ne xanaa mal communication la wala lan la, ndax lu mel noonu day mujj ne est-ce que askan bi dañ naan est-ce que ñii li ñuy joxe vrai la wala déet.
Dëgg la.
Waaw, may laaj ne xanaa foofu mal communication la fi am wala.
Xam naa loolu nag ministre bi moo ci mën a répondre wala ñi nga xam ne ñooy ay collaborateurs am, parce que ñoom ñoo joxe point de situation bi. Ñun li ñuy wax rek ñoom dañ koy andiwaat pour wax ko askan bi. Du ñu ñooy def chiffres yi, du ñun tamit ñooy dem ci hôpital yi pour xam ñi ko am.
Ok, waaw, d'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu jël keneen bu fekkee mu ngi ci ligne bi. Yaa ngi doon wax lu am solo léegi, Pape.
Waaw, ñu toll ci jamono joo xam tey bu ñu jàngatee loolu yëpp, xool noonu yëpp, xool Afrique ni ko yàlla suturaale, ni ko yàlla dimbalee ci feebar bi, ñu gis Europe, Amérique, Asie la fay faatu, la nekk ci seen hôpital, ñoom la ñu xarañ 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 pire, nekk ay kàngam, yor ay hôpital yoo xam ne boo fa duggee sax mën nga fa tëdd di nelaw 100 ans.
Tey mu am ay milliers de morts.
Am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko dellu si waat. Allo?
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar. Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Issa.
Foo ñuy woowee?
Man maa ngi leen di woowee Wakaam.
Wakaam, naka waa Wakaam?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Man de xam naa dama jàpp ne feebar bi lenn rek moo fi mën a génnee.
Muy lan?
Muy dëgg la, communication bi baax na, communication bi ñuy def ñun ñëpp baax na, mais lenn mooy problème bi. Dama jàpp ne instant yi du question wax, du wax moo koy génnee, jëf, jamono jëf lañu toll. Jëf jëf képp képp moo ko mën a génne. Bu fekkee ñaan la, dëgg la, yaa ngi dégg sëriñ yi ah ñuy ñu ah ustaas yi, ñëpp a ngi xam nañ ñaan yoo xam ne ñaan yi mën nañu génnee feebar bi fii. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Waaw, léegi mën nañu génnee feebar bi fii, kon ça veut dire que feebar boobu bu fekkee ay ñaan moo koy génnee, kon waroon na génn fii bu yàgg. War nañu xool nag bu fekkee ñaan yi la moo ko téye. Ñaan yi nag bu ñuy xool la moo ko war a téye, dañuy war a xoolaat ndax xam na ñaan moom, ñaan bu fekkee tag na rek, xamal ne jëf moo des.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag nañu xool la moo téye ñaan yi. Fekkee ñun gëm nañu Yàlla, xam nañ Yàlla lu mu wax ci alxuraan, xam nañ ñaan yoo xam ne moo mën a génnee feebar bi fii. Yàlla wax na lépp. Léegi def nañ loolu jàllul, du ñu xoolaat suñu bopp. Ñu xool lan lañu mën a jëfee, ban jëf lañu mën a jëf ba suñu borom teggil ñu nattu bi. Parce que lii jëf képp, bu fekkee ñaan la moom, nit ñi ñaan nañ instant yi du nekk ñu ci jamono ñaan. Parce que ñaan nañu, dem nañ ba tëj jumaa yi. Fi ñu ñaanee tëj nañ ko. Kon ça veut dire que nit ñi war nañu yeewu xam ne du ñaan mooy génnee feebar bi fii.
Dëgg la.
Jëf képp moo ko mën a génnee fii nag. Te loolu nag am nañ ci ay royukaay yu bari yoo xam ne war nañ ci mën a roy pour jëf. Parce que wax moom kenn du ko fay di bàyyi jëf. Nañu xool ni ñuy def jëf, te jëf nag ku nekk da ngay jëfal sa bopp, parce que sa bàmmeel yow kese fay nekk. Yow kese yaay nekk sa bàmmeel. Ku nekk da ngay jëfal sa bopp. Nooy jëfalee sa bopp nag xam nga ko. Mooy góor jàpp si góor. Ñun waa Kër Cheikh Ibra lañu. Ñun loolu rek lañuy góor jàpp si góor, nañu jàppalante, ku nekk jàppale sa moroom. Ñu feebar daf fiy jógee, loolu yomb na. Nit ñi comprendre ma bu baax Sénégalais quoi, dañu naan gëm nañu Yàlla, dañoo ragal feebar bi. Mënoo gëm Yàlla di ragal feebar bi.
Dëgg la.
Loo xam ne Yàlla moo la koy teg, bul ko ragal. Yow kan jéem a xool nooy fàggati ko suñu borom ba mu tegi la nattu bi rek, mais bul ko ragal. Feebar bi du lu ñuy ragal, ñëpp dañ ko war a accepter, xam ne feebar bi feebar la. Parce que communautaire yi ngay gis nii yëpp ragal rek moo koy indi. Ragal feebar moo tax communautaire bi di law, nit ñi di dis kii ragal feebar bi. Mais buñ ko ragal, nañuy def jëf lu koy génnee fii. Dëgg la, ministère yaa ngi wax, ñëpp a ngi wax, wax ji baax na, mais lu koy kii mooy ñun Sénégalais yi ci boppam, waxuma ministre, waxuma président, waxuma kenn, ku nekk yow yaay jéem a xeex ak feebar bi, xool nooy def ba feebar bi jógee fi. Xam nañ ne confinement total mënut a nekk, mën na nekk sax, mais nañu xool nan lañ koy defee boobu, parce que buñ ko naree def moom, góor jàpp si góor rek, ku nekk na nga dimbali sa koo amee dërëm yow séddoo ko ki nga gën a dendeel. Bu ñuy defee noonu ñun ñëpp dañ ci génn incha allah.
Incha allah.
Instant yi am naa lu bëri lu ma mën a wax sax, mais Yàlla baax na, damay bañ a téye chaîne bi te xam naa ne am ngeen ñeneen ñu nekk ci ligne bi.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Wakaam yépp.
Jërëjëf.
Mu doon wax xalaatam rek ci waxtaanu bés bi. Pape, nga eggali.
Waaw, fi ma doon àggale rek muy foo xamante ni man dama amee ci tiitaange su coronavirus bi passé. Parce que bor yi nga xamante ni ñoom ñi ngi sàkku pour ñu baal leen ko, baalu ñu leen ko. Moratoire la ñuy wax.
Sax pour baal leen ko, pareeguñu pour baal leen ko.
Moratoire la ñuy wax.
Dañ lay téye fu dëgër.
Voilà, léegi ñu lebalaat ñu xaalis. Tey ñu bëri ñu ngi naan corona bi bu jeexee, Sénégal wala boog Afrique den ma gën a gëm seen bopp. Parce que Yàlla wan nañu lan moo tax ñu war a gëm suñu bopp. Parce que booy xool feebar bi, macha Allah, pour le moment ñu ngi koy maîtriser. Ak guñu junni, amaguñu ay mille morts.
Yàlla buñ ci egg.
Te ñaanuñu ko Yàlla te duñu fa àgg. Man gëm naa ko, duñu fa àgg. Gëm naa ko parce que suñu borom dañu suturaal bu baax a baax. Léegi nag ñu teg ci ay bor.
Am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko dellu si waat. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy wootee? Wàññil fi ngay dégloo, comme ça ñu mën a dégg, parce que ñi ngi déggaat li ngay wax.
Man Umar laa tudd, Umar. Ah.
Wàññil li nga dendal.
Allo.
Mu boo ko wàññee après nga ñëwaat, parce que déggante bi day xaw a metti. Mun nañ ko bu fekkee ne mu dangay déglu dégluwaat sa bopp, day tax mu andi rek jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy wàll dégg bi. Pape Maguette, Sénégal ñu ngi koy wax, pétrole bi feeñ na fi, gaz yi feeñ na fi. Nga foog ne tubaab yi def nañu def goo xam ne bor bi nga xam ne Sénégal daf ko am dañ koy baal? Déedéet.
Wallaay wallaay, gis nga bu mbir mi jeexee, mooy li ma la wax, tiit naa ci lool lool lool, pas pour Sénégal mais Afrique entier.
Ah Seydina, su waa régie mënee ñëw nii rek ma am lu ma leen jox après ñu delluwaat.
Suñu réew, suñu Afrique war a mën a booloo nekk benn, xool naka ñoom la ñuy gënee am doole.
Am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko dellu si waat. Pape, dalal ko.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na nga tudd?
Maa ngi tudd Mouhamed di woote Maris.
Fan nga ñuy woowee nii?
Maris, Maris.
Waa Maris bii nii.
Maris bi.
Waaw.
Tey am nag benn cas communautaire de ba andul tiitaange ci ñi waa Maris.
Ah non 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 non, ñun ñu ngi respecté affaire yi.
Mhm.
Xanaa ñu delloo xel yi ci Yàlla rek te xam ni feebar bi nekkul ay wax kese moo ko mën jëlee.
Mhm. Mhm.
Nañu respecté distance yu ñu joxe, ñaan Yàlla daal mu jóge fi.
Mhm.
Bon, man Pape, daa am lu ma la bëggoon laaj quoi.
Mhm.
Par rapport démb ministre bi gis nañ mu wax ni que élèves yi le 2 la ñuy reprendre pour ñuy def examen.
Le 2 juin.
Le 2 juin, waaw.
Mhm.
Léegi dama bëggoon laaj Pape moom lan moo siy xalaatam quoi.
Mhm.
Waaw, loolu rek laa bëggoon.
Loolu rek la woon.
Mu ne dafa bëggoon laaj.
Waaye la moo ci xalaatu ñun suñu xalaat ci li nga xam ne moom mooy élèves yi nañu reprendre le 2 juin. Yaakaar naa loolu sànq waxoon nga ko ci, xam naa daf doon nelaw.
Te li mu wax sax moom élèves yi la wax, c'est pas élèves yi, ñi nekk classe d'examen.
Mhm. Mhm.
Élèves yi boo ko waxee c'est général, boo ko waxee c'est général, généralisé wuñu.
Alors Seydina. Mhm.
Ma moom li ko jaaxal mun ñun moo ñu jaaxal.
Mhm.
Ñun la may laajte, ñun moom loolu la ñuy laajte. 4 juin, 4 juin ñiy nekk école classe d'examen.
4 juin la, waaw. Mhm.
Léegi nag ñi nga xamante ne examen bu ndaw la ñuy def, da ngay passé jóge cinquième primaire dem quatrième, dem quatrième, dem troisième, wala jël jóge CM1 dem CM2, yeneen yi classe secondaire yeeg tout ça, ñooñu nan la ñuy def?
Mhm. Pape, yow ñu lay laaj ngay laaj.
Enseignement supérieur ña fa nekk nan la ñuy def? Ñun loolu lañ bëgg a laaj.
Dañ yow loolu lañ lay laaj yow. Li ngay laaj nii.
Waaw, moo tax nag ñun moom daa yéex a ñëw li nga ko wax sànq.
Waaw, mais yow li ngay laaj loolu lañ lay laaj. Gis nga fi ñu toll nii, Pape, muy fànn yépp, ci ministre yépp, communication fii la ñu ko war a defaree, mu topp leen ba seen mandat di jeex wala ba ñu koy prolongé.
Ñun loolu la ñu xamul. Waaw. Mhm, mhm, mhm. Bu baax.
Ji nga fi mu ne nii am na ay lënc lënc yu bari ak ay lëndëm lëndëm ci xelu askan wi, nekk ci xelu nit ñi, te fii la ñu mën a jaaree wax ak ñoom, di wax nag loo xam ne moo nekk dëgg tamit, parce que communication bu mu neex noox nekk, mais na nga fexe bala ngay wax na nga ko mën, na nga ko matale, te it na nga ko appliquer.
Mhm, mhm.
Parce que bu ñu waxee wàllum éducation, du da ngay def communiqué lii nii rek dem. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg nga toog ñu lay laaj ngay tontu.
Dem.
Pourquoi pas comme vidéoconférence ñuy def, ñu def ko, am ku nekk seen wet.
Mhm,
Bu fekkee ñoom nangu ñoo dem ci presse wala nangu dem ci journaliste yi, nañu ko def.
mhm,
Askan wi am na ay questions yoo xam tey bëgg nañ ko laaj ministre bi. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko dellu si waat. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def, yaa ngi fi am jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax. Noo tudd ak fooy woote?
Damaa bëggoon dugal sama kàddu ci kii émission bi.
Ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct.
mhm,
Waaw, man maa ngi dégg sànq benn waay bu duggoon sànq, ñu naan ko Issa. Benn waay bu duggoon sànq, ñu naan ko Issa.
Issa nga tudd?
Waaw, benn waay bu duggoon sànq doon woote di wax ci affaire ñaan ak yooyu noonu.
Waaw. Waaw.
Ne xam nga dëkk bi ñëpp a ngi ñaan, waaye jikko yi faaw ñu defar ko, faaw ñëpp doon benn ànd, ñu mën a xeex affaire bi mën fee jóge.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Waaw, tant nit ñi faaw ñu doon benn quoi, parce que lii Yàlla moo ñuy woon boppam quoi.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
mhm,
Dëgg la, wax na lu am solo. Nee na foog ñu ñaan, foog ñu nekk benn.
Mu ne.
Yàlla moom mooy wane boppam rek, xalaatam la woon, ñu ko koy nangul. Ku ci nekk rek am nga sa xalaat, ku ci nekk am na noo xam ne tey jii du ñu xeeb xalaatu kenn.
Dëgg la.
Mën na am tey boo waxee rek solution mën a jógee foofu. Ma dellu si waat ci li ma doon wax lu jëm ci wàllum communication. Muy président Macky Sall, foog naa woo nañ ko, dañ koy woowaat, ndax waxoon naa la chaque jour, même bu dee sa nijaay sax dinañu ko woo ne ko na ñëw wuy si askan wi, parce que askan wi soxla nañ ko. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Ça va?
Alhamdulilah, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi woote Italie, damaa leb tur bi donc.
Lebal nañ la ko, boo ñibbisee Sénégal fay ko. Naka waa Italie?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Dangaa bëggoon a participer, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama bëggoon a participer débat pour affaire comme ni ñuy waxee feebar bi fii foofu fii nii.
Mhm.
Parce que ñun Afrique occidentaux yi dañuy tromper rek.
Mhm.
Parce que même ñoom bi nombre bilan bi ñuy joxe ci faux bilan la.
Mhm.
Xam nga. Ah, léegi ñun affaire bi ñun ñoo cee sonnee quoi, mais ne du dara, dañuy wax rek.
Mm.
Complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé contre Afrique kese, contre tiers monde bi.
Feebar bi gëmoo ko kon?
Ah non non non, feebar parce que man mënuma gëm dëkk boo xam ne mën na 60 millions d'habitants, li fi nekk ay hôpital mën na ay mille hôpital bu ne bu fa kenn dee sax mat mu mat 500 personnes, 600.
Mm. Mhm.
Xam nga yii yëpp ci ne victime ñoo ci sonn, mais bilan yi ñuy joxe day yëpp seen bilan yëpp faux bilan, même seen parlementaire ñu ngi koy wax, ñëpp a ngi koy weddi. Xam nga ñun ñoo ci ne di ci sonn di ci ah.
Fan ngay wax yow sëñ bi? Ci Italie ngay wax wala fii ci Sénégal?
Italie, France, Espagne yëpp.
Yépp.
Ñoom ñëpp. Yëpp.
Mais li ñu wax ci nombre de morts yi foofu nag, lu ci sa xalaat?
Sénégal moom xam nga Nombre de morts yi du dëgg, bilan yi ñuy joxe c'est faux.
Mm. Li ngay wax sëñ bi, li ngay wax foo ko teg?
Ah, c'est faux. Non, fu ma ko teg di fi dund ci ñoom, yàgg ci ñoom rek, yàgg dama fi yàgg xam leen tout Occident duñ wax dëgg, ay nar ak tappale lañ couvrir adduna bi yëpp, kenn mënul leen a xam te dundoo ci seen biir.
Mhm.
Xam nga moo tax man vraiment damay toog di xool Sénégal ni ñu cey dundee, ma am ci naqar wu métti métti mu métti ma quoi, parce que xam nga état bi moom, xam nga état fi mu ne adduna bi lépp benn ruq la quoi, fokk ñuy jéem a, mais nag mënoon nañ ko jéem a defee neneen daal, bañ a cay sonnalee askan bi niñ leen ci sonnalee. Xam nga.
Yéen ci Italie nan ngeen di dundee ci jamono ji? Ndax yéen foog naa bu ñu wax sax comme gëmoo ko, waaye tam foofu la gën a méttee de.
Waaw, fii moi xam nga c'est-à-dire population yi duñ benn.
Mhm.
Xam nga fii ñi fi fii ay màggat ne ñi fi ne ñi fi ëpp ay mag lañ, xam nga loolu moo tax même bi Sénégal mënuñ am, parce que ñun ay rescapé lañ, ñun ay rescapé lañ ci malaria, Ebola, guerre yu bon yi, xam nga. Moo tax affaire bi victime rek ñun ñoo cee sonn rek, da xanaa toog xool rek am naqar doo xam nooy def, xam nga loolu rek moo ñu métti quoi.
Mhm. D'accord, jërëjëf.
Parce que affaire yi ak la. Xam nga waaw, jërëjëf.
Dégg nañu la. Mi ngi wootee depuis Italie. Moom nag jàpp na ne chiffres yi ñu joxe ak yi ñu avancé yëpp dañ koy dafa faux.
Dafa foo. Mais ñoom tubaab ñu ngi koy jiiñante seen bopp.
Ñu ngi koy jiitante seen biir de.
Xam nga mbir mi moom, li ma jàpp mooy chaque jour, chaque jour rek dafay am yoo xam ne dafay génn.
Mhm.
Feebar bi am na, ça existe. Loolu moom kenn mënu ko laam-laame.
Weddi ko xam fi nga toog ba boo ko weddee balaa ngay génn ci émission ñu jël si la.
Mais bu amee nguur dafa garaaw, politique dafa garaaw, te am na loo xamante ni mooy gëm-gëm la ci tubaab yi.
Mhm. Mhm.
Loo xam ne gëm-gëm boobu noonu moom la ñuy séentu. Ku ci nekk sa dëkk dafa am foo koy defaan, am foo ko bëgg a teg. Moo tax ba ñoom seen biir ña ngay geer ci seen biir ci ay kàddu, ña ngay geer seen biir.
Mhm.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Maa ngi fi, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm, ñoo ngi leen ziar.
Sant Yàlla baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Al Amin point 90 TV.
Al amin, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ndaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Naka waa Pout?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ana mango yi, sama mango yi maag Pape Maguette?
Waaw, maa ngi koy waajal de. Yéen kay waaj ba pare leen rek ba affaire yi
Mm.
Maa ngoy kañ mën nga koo bàyyi noonu ba fii ak jëmmi jamono,
jàllee quoi.
Mukk ci àdduna Pape man.
ba jamono neex.
Waaw.
Nañ bàyyi ba affaire yi jàll rek, moo gën a wóor.
Bàyyil ba jamono neex.
Waaw, ñu ngi leen di bëgg encore.
Ñu ngi lay déglu. Aha.
Jaajëf.
Waaw, di leen jaajëfal ba tey. Seen liggéey rafet na. Vraiment nit ñi ñi ngi am information yi à temps.
Jërëjëf. Mhm.
Et aussi tey tamit ñu ngi rafetlu yokk bi nga xamante ni gars yi yokk nañ ko test yi.
Mhm.
Waaw, je pense que ni dina tax ñu gën a xam, comme ni ko Pape Maguette di waxee, gën a maîtriser waat affaire bi.
Mhm.
Waaw, loolu ñu ngi koy rafetlu, ñaan Yàlla daal mu gën ñoo dimbali, gën ñoo jàppale.
Dëgg la.
Te li mbokk moom doon wax sànq rek mooy nañu boolewaat xol yi rek. Di wax ñu yokk ñaan te bàyyi koog Yàlla.
Mhm. Mhm.
Incha Allah dina dem yoonam bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Incha allah.
Waaw, jërëjëf yéen waa Sénégal itam, Yàlla na Yàlla jàppale leen, gën a
Amin waay.
Amiin yaa rabbi.
yaatal seen mbir yi.
Amin.
Waaw, ñu en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal, kontaan nañ ci yéen.
Jërëjëf, ñun tam kontaan nañ ci yéen.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu doon wootee depuis Pout, comme ni ñu koy waxee rek, fépp fu waay nekk, moo xam Sénégal la, moo xam Europe la, gis nga ko waaye Italie léegi la ñu woote. Pape nag sa sëqët gi moom sama baat bi doona demee sëqët déet soj.
Non, damaa soj moom, wax dëgg Yàlla damaa soj, waaw.
Wooteel la 15 15 régie, bu fekkee yéen a may dégg mën ngeen woote 15 15 wala 800 00 50 50.
Ngelaw bi, ngelaw gu bëri gi. Mais nag
Ne leen ki ma toogal soj na, waaye xam naa bu ñu mise en quarantaine moom du baax ci suñu internet yi nga xam ne ñoom ñu ngi ñuy seetaan. Da ngay fu mu ne nii wala nga am loo baxal naan ko rek, Pape.
lu ma baxal naan ko lu mel naka.
Jëlal ki nekk ci ligne bi, say bët xonk na daal.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Ah, yëkkatil kàddu gi ci kaw, sëñ bi, nga jéggal ñu.
Allo.
Allo.
Oui, sëñ bi, waxal bu baax, xanaa koor gee la jàpp.
Ah, koor gi noonu jàpp ma de.
Dafa sori téléphone bi.
Ça va, na ngeen def ak coono?
Ñu ngi fi, alhamdulilah. Noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi woote Japon, damay leb tur bi quoi.
Dégguñu la de, dégguñu la. Boo mën a yëkkati kàddu gi tuuti rek.
Dafa faible micro bi.
Japon ngay wootee?
Maa ngi woote Japon, damay leb tur bi quoi.
D'accord, naka waa Japon?
Ça va, alhamdulilah.
Nu ngeen di dundee jamono ji ak feebar bi, wala yéen seen dëkk moom léegi lépp nekkaat na à la normale?
Waaw, di xanaa di xanaa di ko.
Déggante bi moo xaw a des, xam naa nag ci moom la fi nga xam ne foofu la nekkee. Waaye Pape, am na ku wax lu am solo de léegi nii, Iba Ndiaye moom nee na denrées alimentaires yi mbirum politique la, te ñëpp luñ koy def nii mooy di préparer élection locale yi nga xam ne ñëwagul.
Lu nekk mën na cee laxasu de. Lu nekk mën na cee laxasu. Man dégg naa am na benn gox boo xamante ni dañ fa dugal ndimbal boobu noonu ñu war ko jox askan bi. Maire ba fa ne bokkul ci nguur, dañ ko ci faxas, jël ñeneen dugal leen ci comité bi.
Faxas mel na, xaaral ñu jël ki ci ligne ba pare del siwaat. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa télé bu baax bi, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla doon lay nangu.
Alhamdulilah. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Afana Niang, maa ngi woote Thiès.
Naka waa Thiès?
Ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm ba alhamdulilah.
Alhamdulilah. Nu ngeen di dundee ci jamono ji?
Waaw, sant Yàlla, dañuy doole sant Yàlla rek tey doole yokk ñaan yi. Waaw, ndax sànq dafa am waaju ma dégg, dafa am waaju ma dégg muy wax mu ni ñaan ni dañ ko téye.
Nu ngeen def ak jàngoro ji? Mhm.
Lu téye ñaan dara téyewul ñaan yi.
Mhm.
Gis nga, dafa am benn doomu kilifa bu mag ci Sénégal.
Mhm.
Mu toogoon ca gàmmu ko amoon Ndar, mu ni, te boobu bi mu koy wax corona bi duggagul Sénégal, mu ni feebar bi ñuy wax dana fi dugg, waaye nag am nañ ay ñaan ba amaana bu ñuy ñaanee ni mu fi waroon a mel du ko fi mel comme yeneen dëkk yi.
Mhm. Mhm.
Kon xam nga ni ñaan yooyu la dara téyewu ko.
Mhm.
Te mbir mi tout le temps dama koy wax, nañ ci boole Yàlla, nañ xam ne lu Yàlla wàcce la, donte ko lu nit sabablu la, mais Yàllaa ci ànd, bu ci àndul woon du am.
Dëgg la.
Amaana nag fañ ko sababloo Yàlla da koo këpp seen kaw mu, bu dee loolu am na laa wax, Yàlla da koo këpp seen kaw mu ëpp fa doole.
Mhm.
Mais Afrique, surtout Sénégal, nañu sant Yàlla te xam que ni Yàlla mi ñuy dimbali. Sànq waa jooju wax na ko, mu ne am na yaakaar ni léegi mu jóge fi, ni mu mel ci yeneen dëkk yi du ko mel. Yaa loolu noonu mu yaakaar, bu mu ci mës a teggeeku, bu mu ci mës a teggeeku.
Mhm.
Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, ndax télé bi wax dëgg Yàlla yéen a ngi jariñ population bi loo xam ne yeneen télé yi nga xam ne que sax andi ak ñu ci satellite bi jariñ ñu nekk. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Mhm. Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Pape Absa Diop de nee na denrées alimentaires yi commencé na diviser population bi, te boo xoolee li xew ci gox goxaat yi, comme li nga doon waaj a wax léegi, dafay rek ñëw feddali kàddu yi nga xam ne mi ngi koy wax.
Dafay gën di am, dafay gën di law. Moo tax allo, salaamaaleykum.
Jëlal Pape ki nekk ci ligne bi, ñu dellu si waat.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sama sëriñ.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Ñu ngi ziar, yaa maa ngi si jàmm.
Sant rek, ñan la waa Sénégal.
Waaw, fa fan nga nekk ak tur bi?
Waaw, man maa ngi dëkk fii Parcelle.
Parcelle.
Waaw.
Tur bi?
Yum Kung Kung laa tudd.
Yéen a ñàkk ndox noonu si diirum 3 weer.
Non, ñun suñu côté bi bokk si nag.
Mu ne?
Suñu côté bi bokk si.
Mais doo ko laaj nan la tudd, parce que dégguma tur bu baax.
Tur bi nan nga tudd, sëñ bi?
Man Yum Kung Kung.
Yunkung.
Yunkung.
Waaw.
Yow xanaa waa Chine nga wala waa Japon?
Non.
Yow mii jar ngaa daw de, Chine nga jóge.
Dama fa am ay maam rek.
Ah, danga fa am ay maam.
Waaw.
Yow de jar ngaa daw.
Mais kontaan naa si yéen
Déet Pape, nit kenn du ko
Man
trop
daw nag,
maa koy
émission bi
laaj ko rek
daw man.
ngeen def quoi.
li xew Parcelles ak yooyu.
Mais grand bi di wax nii moom moo nekkoon daan wax affaire làmb, moom la.
Waaw, moom la, dafa jóge ci làmb ji. Xam nga fu mu ne nii làmb ji doxatul, saison bi tëj na, mbër yi amatuñu combat, ma daal di ko recruter ci coronavirus bi.
Oui. Non, dëgg la, dëgg la, oui, grand ma yàgg dégg la nag.
Non, Yunkung xam naa la, xam naa la, ba nga waxee rek laa la xam.
Oui, dëgg la, même soxna si tamit, yow tamit, ah, yow tamit kontaan si yow, macha Allah, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Yunkung.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla moom yaa ngi dimbale bu baax.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Waaw, mais man li ma bëggoon lu ma si yokk tuuti tuuti rek, ah. Chaque jour sax damay commentaire, chaque jour moom laay commentaire, du ma taay di ko commentaire seen Sénégal boobu.
Ay ca wax ko ñu dégg la ci kaw.
Moom mooy dama man saa yi may déglu rek contact yi du ma intéressé, lu may njëkk lu may tiit cas communautaire yi, saa ma déggee cas communautaire rek damay tiit.
Mhm. Mhm.
Parce que mos naa dégg docteur bi di wax ne moom am sans contact sax moo ko gënal benn cas communautaire. Ma gisoon ne tey comme confinement mënut a ñàkk suñu réew, attanuñ ko.
Mhm.
Man pour man su ma sañoon tey gouvernement jël ay responsabilité, car rapide yi, Njaga Njaay, tataay, dem dikki, marché yi nañ ko tëj, dañ ko tëj.
Mhm. Mhm.
Buñ ko tëjee ñu bàyyi ñi nga xamante ne comme ñu mel ni yéen ak ñu mën a dem liggéey, yor seeni oto dem liggéey.
Mhm.
Su ko defee ñëpp dinañ toog.
Mhm.
Kon cas contact yi, cas communautaire yi ñuy wax dina wàññeeku. Mais marché yi mu ngi mel ni boo demee si da ngay dem marché gis benn jaaykatu café teg café bi, cinq personnes ñoo toog si wetam, duñ sol sa ay max, jël max bi teg ko sa langal ko sa nopp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jigéen ñi léegi dañuy jënd, dañuy sañ sa léegi max yi ñu war a sol sa dañuy xool yére ñu war a ban yére lay àndal, ñu jël jëndaale ko, mel ni affaire sañse la quoi.
Mhm.
Xam nga ñi gëmagul feebar bi yëpp dañu amul tey mbokk boo xamante ne feebar bi dal na leen.
Dëgg la.
Mais bés bu amee sa mbokk bi feebar bi dal, li nga xam ne feebar bi am na.
Mhm.
Man su ma sañoon tey transport bi la ñuy arrêté yëpp, marché yi ñu tëj ko.
Mhm.
Waaw, président bi ne semaine gannaaw suba dañuy tëj marché yëpp, ku war a dem dugg dem dugg benn yoon.
Mhm. Mhm.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Pape, sa xarit la yu kunkung depuis Parcelles, wax na xalaatam de, moom neen nañu tëj marché yi, yenn li transport yi lu ci mel ni car yeeg Njaga Njaay yeeg car rapide yi, ñu daal loolu moom confinement lay nuru rek de.
Oui, Yunkung. Waaw, confinement da lay nuru wala bokk ñu dakkal de va-et-vient bi ci côté transport yi, parce que oto yi ay lieu de rencontre la, marché yi tamit ay lieu de rencontre la.
Mhm. Mhm. Khalil Seck dana ne d'accordul ci li yu kunkung wax.
D'accord.
Mhm.
Ah waaw, xëy na mbokk moom xëy na ne pour le moment nii mën nañ gérer la situation, mais marché.
Am na ñuy laajte numéro bi, mi ngi noonu ñu def ci barre d'écran bi, technicien yi def nañ ko. Bu fekkee bëgg ngeen woote rek, 77 la 274 39 31, ngeen participer ci li nga xam ne moom mooy direct bi. Di nuyu tam bu baax nag ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun suñu live bi ñuy def Facebook. Allo.
Allo, oui. Sénégal.
Oui, sëñ bi.
Allo.
Siyaar nañ la sama sëriñ, na nga def?
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñooy sant Yàlla bu baax.
Tur bi ak fan nga ñuy woowee?
Iba Ndiaye, Dakar Plateau.
Ngoone, yaa ngi dégg?
Yëkkatil kàddu gi tuuti rek.
Iba Ndiaye, Dakar Plateau.
Ah, yow kañ Njaay nga mën a sant, koor gee la jàpp. Naka waa Dakar Plateau?
Ah.
Ma ne xanaa koor gee la jàpp.
Ah, non, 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 masque yi la, xam nga masque yi moom boo ko takkee.
Aha, waa dëgg la, masque yi la kay.
Voix bi, waaw, voix bi day xaw a kii tuuti.
Ay ca Pape, dalal ko.
Waaw, bisimilah sama sëriñ Njaay, Njaay jaata Njaay, ñu ngi lay déglu.
Waaw, en fait, waaw, maa ngi leen di déglu depuis ce matin.
Mhm.
Maa ngi ànd ak yéen, maa ngi rafetlu ñi fi jot a jaar ñëpp. Doon wax nag ci situation bi.
Mhm.
Mooy di ñaax sénégalais yi daal, di leen dolli mooy ñu gën a fagaru daal, xam nga.
Dëgg la.
Mais nag li ma gis image bi ma gis waa ji wax ci sàng nii ci président de la république, mooy image bi mu toogee soxnaam rek, xaw ma doomam la, xaw ma daal ni mu demee.
Mhm. Njaboot gi la toogal.
Mais image boobu man jàppal naa ne mën na fee gën a kii daal, na fee gën a Gën a nekk image bu wane, gën a wane exemple bu gën a kii daal.
Mhm.
Waaw, parce que boo xoolee Lido, daanaka boo dee seet sax xale yi souvent ñoom ñoo koy gën di toog di def ci kër yi, xam nga. Waaw, bu fekkee ne suñu confirmation la ci wane wala yooyu, vraiment pour man mën nañ cee gën a jël beneen kii daal, beneen modèle boo xamante ni bu bokkut ak Lido. Allo.
Allo, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man loolu laa gën a kii. En fait, deuxième point bi mooy transmission communautaire yi gars yi di wax région par région. Foofu aussi maa ngi ciy ñaax suñu mbokku gendarme yeeg policiers yi. Ñu gën a vigilant aussi. Ñu gën a vigilant ci dem beeg dikk bi. Parce que tamit lii dugal nit ñi di jógee région par région, loolu vraiment dafa jaaxal ñëpp ba jaaxal service de santé bi.
D'accord.
Jaaxal na ñëpp ba jaaxal service de santé bi. Léegi nag maa ngi déglu benn docteur, xaw ma docteur xaw ma nan la, mu ne nan bàyyi nguur gi dafa war a bàyyi maanaam nu ñu koy waxati, ubbi nit ñi di dem beeg dikk bi région par région. Moom kooku vraiment xalaatam la wax.
Dëgg la.
Mais nag ci kaw xalaat bi tamit mën na noo méngoo ne comme gars yi jël nañ ay mesures de prévention. Lu war a mën a nekk la, mais nag à condition nit ñi yemale dem beeg dikk bi. Comme ni ñu ko defee Dakar, limité place yi, jël ay prévention, def ay masque, def lépp. Su ko defee léegi, parce que boo xoolee xool tëj bi région par région, daanaka mu ngi mel ni commune par commune ni gars yi di doxee Dakar rek. Xam nga léegi nag buñ respecté woon comme ni ñu respecté commune par commune ni auto urbain yi yooyu di doxee di dawee ci dëkk beeg yooyu di dem Pikine ak Guédiawaye, Kër Massar ak feneen ak feneen. Loolu daanaka buñ ko defoon ci région yi tamit mën naa gën a tane daal. Pour man.
D'accord.
Waaw, loolu daal mooy ci sama xalaat daal, vraiment maa ngi jéggalu nag.
Jërëjëf, sa xalaat rafet na. Ñu préparé ci bu ñu mënee dugg rek élément médecin chef bi nekkee ci Cambérène, Pape Maguette. Gis nañu ne nag foofu macha Allah ñu ngi wéyal sensibilisation bi. Waxoon na am na ñaari cas suspect, mais bañ leen defalee test rek dafa revenir négatif, macha Allah. Ñuy wax ne nag ñoom ñu ngi continuer li nga xam ne moom mooy sensibilisation bi. Élément bi pare nañu, seetaan ko, dellu si waat ci plateau bi.
War nañ ko sàmm ndax mag ñi génnuñu, xale yi ñoo génn, waaye xale yi ñu ngi commencé toog.
Profité ci occasion bi di wax ni mobilisation bi ñu def tey jii autour du maire de la commune de Cambérène, autour de si ak si waa ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si wàllu wér-gu-yaram si Cambérène, waa Croix-Rouge, bàjjenu gox, relais communautaire yi ak délégué de quartier yi ak ñëpp ñi nga xamee ni ay bonne volonté lañu, ñu ngi participer tey jii si li ñuy wax sensibilisation. Donc moo tax mu nga gis tey jii mu xawoon bari ñëpp sol seen t-shirt, ñu ni dañuy gën a renforcer waxtaan bi si waa communauté bi. Pourquoi ñu def ko? Parce que simplement dañu seetlu ni Cambérène des na ba léegi am na ñoo xamee ni yëg nañu naam feebar bi mu ngi fi, mais des na comportement yi. Donc comportement yooyu la ñu gën a renforcer, ndaxte bi ñuy commencé di wax affaire feebar bi ba léegi, test yi en tout cas ñi defagum yëpp Cambérène dafa négatif, mais du day ñu yokk wax ak waa askan bi, parce que feebar bi mu ngi gën di law te bëgguñu aussi bu dee am na parcelle bu jógee parcelle mën na dugg Cambérène, te waa Cambérène tamit ak waa parcelle benn la. Donc moo tax ñu ni nañu gën a yokk waxtaan bi, gën a yokk xeex bi. Donc si la ñu ànd ak waa comité de développement local bi nga xamee ni maire moo ko def par arrêté, ñu gën a dugg si biir koñ yi, gox-goxaan yi, waxtaan ak ñëpp pour que loolu mën a bañ a am si biir Cambérène. Donc loolu rek la ñu moo tax ñu gën a mobiliser wu tey ji dugg si biir gox-goxaan yi. Naam daan yàgg nañ ko def, donc mais gën ko yokk pour que nit ñi gën a yëg ni feebar bi mu ngi si biir dëkk bi, te feebar bi wàllente bi dafa gaaw. Donc ñu def tout pour que mu bañ a am si biir Cambérène, mu am zéro cas à Cambérène. En tout cas mooy suñu souhait ñun en tant que autorité médicale. Mais pour cela aussi il faut que ñëpp participer si, ñëpp dugal si seen loxo, ñëpp xeex bi ñu bokk ko pour que feebar bi bañ a dugg si biir Cambérène.
Matériel dépistage yi Cambérène da ci bokk wala foo ñu ci toll?
Waaw, matériel dépistage yi, matériel yi généralement dañ koy dajale yóbbu ko district nord. Donc souvent bu ñu amee benn cas dañ leen di woo ñu indaale matériel bi, ñun ak suñu équipe ñu def prélèvement bi, bu ñu paree ñu yóbbu ko Institut Pasteur. Donc noonu la ñuy organiser wu si wàllu dépistage. Donc alhamdulilah, comme ni ma wax, Depuis bi ñu commencé dépistage yi, depuis mois de mars ba léegi, yi ñuy def dépistage yëpp dafa négatif. Donc ba sànq rek, dernier dépistage bi ñu def, ñu ngi ñu woo ni ñu négatif la. Donc pour wax leen ni rek, biir Cambérène en tout cas ñu ngi def lépp loo xamee ni ñu ngi koy def si biir centre de santé bi ak poste de santé bi pour que en tout cas feebar bi bañ a law si biir Cambérène. Donc loolu mooy
Cas suspect ngeen doon wax si dina fan ngeen ci mujjee?
Waaw, cas suspect yi, donc il faut que ñu rassurer nit ñi. Cas suspect mooy koo xamee ni defal nañ ko prélèvement di seet ndegam am na doomu jàngoro bi wala déet. Donc yiñ buñ ko defee dañ koy yóbbu Institut Pasteur. Mais yi ñu waxoon yëpp cas suspect, en tout cas yi ñu defoon yëpp biir Cambérène, benn amul si, yëpp a négatif. Donc loolu aussi ñu moytu rumeur yi nga xam ne dañ koy wax si biir dëkk bi naan Cambérène am na cas, am na cas, mais amul benn cas boo xamee ni décelé nañ ko pour l'instant si biir Cambérène. Donc moo tax nag ñuy bëgg a dooleel encore askan bi, askan bi yëpp dugal seen loxo pour que feebar bi.
Nekkoon docteur Cheikh Sadibou Diop àndoon ak waa Croix-Rouge ak ñi nga xam ne nag ñooy communauté locale bu Cambérène, nga xam ne nag dañoo defoon benn journée de sensibilisation ngir askan wi nga xam ne ñoo féetee foofu. Docteur nag dellusiwaat na ci cas suspect. Boo déggee cas suspect mooy ku ñu njott ne am nga feebar bi, waaye alhamdulilah ba ñu defee li nga xam ne mooy test yi rek dafa ñëwaat nekk négatif, kon amuñu benn doomu jàngoro. Mi ngi àndoon nag ak Croix-Rouge mi nga xam ne ba jàngoro ji amee ak léegi itam soobu nañu ci xeex bi, te it ñi ngi def liggéey bu am solo. Kon nag ñuy ñaax rek askan wa dëkkee foofu ñu gën a wéyal sensibilisation yi, waaye gën a bàyyi xel digle yi nga xam ne mi ngi jóge kër docteur di wax nag war nañ leen a gën a mën a rek dimbali ci wàllum matériel, ndax am nañu jafe-jafe ba ñu ñëw foofu seen matériel na nga ko bàyyi ca district nord nga xam ne moom bu féetee ca Patte d'Oie, te matériel bi ci jamono ji waa kër docteur dañu koy soxla bu baax. Pape, mu nekkoon docteur Cheikh Sadibou Diop.
Ñu koy féliciter docteur Cheikh Sadibou Diop ci acte yi nga xam ni def na ko pour ñaax askan bi, tamit gën leen fàttali mbir mi, feebar bi. Mais donte jàngoro bi amu fa, ne nañu jàpp ne nañu considérer ne ma nga fa, amu fa. Mais bu mu tax ñu naagu defe ne lu ne li ñu doon jàpp yépp ak li ñu doon moytu yépp ñu bàyyi ko. Loolu moom buñ ko defee rek dina doy waar. Ñu ngi leen di féliciter, nañu gën a dolliwaat laxasaayu, moytu li nga xamante ni moom ma gën a xeex.
Gën a xeex. Gën a xeex daal, gën a gën a xeexal.
Ay soldats lañu ci xeex bi nga xamante ni Cheikh Sadibou dafa bokk ci soldats yi nga xam ni ñoo bokk ca guerre ba. Guerre bi nga xamante ni nag war na koo def, mu woo askanu Cambérène, ñoom itamit ñu bootu ci ginnaaw. Waaw, am na ku nekk ci ligne. Waaw,
Allo, allo, oui, salaamaaleykum soxna si, noo def?
Ñoo ngi fi, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, noo tudd ak fooy wootee?
Man États-Unis lay woote.
Fan ngay wootee?
États-Unis lay woote.
États-Unis nag, waa États-Unis?
Maa ngi leb tur bi. Ñoo ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Waa ñu ngi rafetlu seen liggéey yéen waa Sénégal.
Merci.
Ñu rafetlu seen liggéey bu baax a baax yéen waa Sénégal.
Jërëjëf.
Merci.
Mais dama am daal loo xamante ne bëggoon naa ko wax ci sama xalaat.
Ñu ngi lay déglu.
Parce que am na ñoo xamante ne dugg nañ sànq di wax ci affaire ñaan. Dëgg la tamit, diina dëkku lislaam la. Ay wàlliwu bari nañ fi, mais bu Yàlla noppee rek noppi na. Te Yàlla bu defee li muy def ba pare, dëgg la ñaan mën na ci dara. Waaye tamit bu fekkente ne li ñuy wax ne mbas musiba dal na ci sa kaw, da ngay jël say matuwaay.
Dëgg la.
Ndax tey dafa mel ni tey nga ne damaa gëm Yàlla, Yàlla moo ma fi nekkal ba lépp loo xam ne tey war na maa faagaagal, dama naan Yàlla rek toog jàpp sama ñàmbur. Donc tey li ma ci li doon sama xalaat mooy tey ji li nga xamante ne mooy mbas mi tey ji Yàlla wàccee ko fi, war nañ ci suñ jël suñuy matuwaay yu baax a baax a baax. Comme amuñu li nga xamante ne moom mooy faj bi, ñu def ni comme bi fi sibiru jaaree, ñu def ne comme bi fi choléra jaaree, mooy jéem a dund ak feebar bi, jéem a moytu, jéem a boo moytoo fexe feebar bi du la dal, nga fexe tamit ba doo yow mii feebar bi doo def loo xam ne dina dal sa moroom. Man pour man instant bi ci taxawaay boobu noonu, ci communication boobu la ñu war a dox. Comme ñun nag, comme fii nga xamante ne Sénégal seen doole tollul noonu, waruñu jël exemple dëkk tugal yi nga xamante ne peut-être que bu ñu defee seen ñoom ay confinement, dëgg la sax seen économie sax da ciy feeñ. Waxuma laa ñun ñi nga xamante ne ay pauvre lañ. Kon man pour man dañu war a adapté wu ci situation bi nga xamante ne ci la ñu nekk, ñaaxaat askan wi, xamal leen ne feebar bi existé na, parce que dégg naa ko woote ne moom gëmu ko te mu nekk Italie. Loolu lu doy waar la, ndax ñun li ñu gis ci réseaux sociaux fi mu toll nii information na bootul, parce que léegi tout ça c'est à temps réel, surtout ak yéen Sénégal, lépp fi mu toll nii à temps réel lañ koy xam.
Kon am na ci yenn yoo xamante ne war na mun a ñàkk. Gëw ma ko, gëw ma ko, c'est parce que daa fekk dalu la wala dalu ku la jege. Buñ koy wax nag, nañu sensibiliser ñi nga xamante ne dalagu leen ak ñi nga xam ne dal nañ leen pour ñu bañ a wàlle.
Dëgg la.
Leen li nga xamante ne tamit moom laa ci bëggoon a àddu mooy séddalem dund gi. Bu ñuy séddale, am na noo xam ne noonu la ñu war a taxawaaye ak ñoo xamante ne ñoom ñoo ko war a def, parce que dama gis ne politique da cee rax te du dëgg, du yoon. Weesu nañ politique. Milliards yi nga xamante ne tey ñun soxla nañ ko di ko leb, ñoo ngi naan Macky Sall mi ngi naan nañu baal suñu bor yi pour que ñu mën a lebaat. Mais lebaat boobu ñuy lebaat, beneen coono lay indi, beneen problème lay indiwaat ci askan wi. Milliards yi nga xamante ne moom laa dégg ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy distribuer, moom la ñuy séddale, moom la ñuy jëndee. Tey boo ko demee lebi indi ko, ñii di ci fay ay hôtel. Xoola hôtel yi léegi-léegi, maa ngi dégg Pape Maguette di wax ne jëlaat nañ beneen hôtel pour ñi nga xamante ne mooy cas suspect yi, war leen fa téye 15 jours, war a lekk, war a naan, war a am benn suivi boo xam ne moom moo war a am ci ñi nga xamante ne ñoom lañ fa téye. Suñu université yi nga xam ne élèves yi jàngatuñu, suñu école yi nga xam ne élèves yi jàngatuñu, pourquoi mënuñu ko aménager, dugal ci malade yi, suivre leen, bu ko defee frais yi gën a wàññeeku. Au moins côté ñu am benn économie boo xamante ne dinañ ko def, parce que après corona dafay am.
Dëgg la.
Mais man, pour man, politisation boobu nga xamante ne moom la ñuy def tey, génnee nañ ay fonds, ku nekk bëgg ngaa lekk ci fonds bi, ku nekk bëgg nga cee am wàll. Fi mu toll nii, du n'importe quoi la ñuy def. Du n'importe quoi. Donc nag loolu nu côté boobu bëggoon naa tamit ñu gouvernement bi bàyyi ci xel bu baax. Parce que yow boo amulee bay dem di lebi te nga gis loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp te am nga ci sañ-sañ, war ngaa mun a aménager ay matelas yi nga xamante ne moom la Marème Faye Sall doon distribuer. Buñ ko aménager tey ji def ko suñu université, suñu campus yi, gëm naa ne war nañ faa tëddal malade yi à moindre coût, ci sama xalaat. Transport bi ma dégg tey ji dañ ko war a arrêté. Ñun buñ ko arrêté, fu ñu jëm? Du ñëpp a am oto de. Te ñi nga xamante ne ñooy dugg ci transport bi, ñi nga xamante ne seen doole jotul seen ginnaaw, war a xëy di lijjanti dépense tous les jours, ñooñu bu ñu leen nee dootoo leen dem, téye leen, téye oto yi leen yóbbu, fu ñu jëm? Loolu moom d'accord ma ci. Dégg naa proposition boobu, mais d'accord ma ci. Marché yi tamit buñ ko tëjee, lekk geeg naan gi fu ñu jëm? Waxuma leen ne corona moo ñuy rey, waaye xiif bu boobaa moo ñuy rey. Ma li nga xamante ne daal moom laa amoon ci li may wax, cas communautaire yi en plus nekk na loo xam ne doy na waar. Parce que tey dama leen di suivre tous les jours nag, dama leen di suivre. Looloo tax tey ji cas yi yëpp ma mën cee mën a intervenir.
Dëgg la.
Cas communautaire yi nekk na loo xam ne doy na waar te xam naa ne jeexagul. Parce que tey ki nga xamante ne toog na foofu tey jii, ñaanuñu ko Yàlla, ba màgget feebar te xamul ne feebar na. Ku ñuy wax madame Badiane feebar te xamul ne feebar na. Ñamuy nekkal contact pendant des semaines, pendant des jours, ku ci nekk mu lay wàll, ngay dem di wàll sa morom. Loolu doon na loo xam ne bis bu tojee musiba lay indi. Kon nañu jël suñuy matuwaay, di raxas suñuy loxo, di jël distance, di respecter distanciation sociale yi nga xam ne moom la médecin yi di wax. Ñun duñu ay médecin, duñu ay expert, waaye tamit lu ñuy wax ne nag ku gis ne nen na dina ngi feebar bi existe na te mu ngi def ay ravage ci monde bi. Kon nañu fexe ba ñun ñi nga xamante ne ay pauvre lañ nekk, doon nekk ay sénégalais te nga xam ne ndimbal dong lañ yaakaar, nañ balaa faju di ci jot. Jërëjëf waa Sénégal.
Kàddu yi am na solo, soxna si. Yow moom xam naa boo ñëwoon Sénégal, président Macky war na laa mën a jël rek toftal la ci li nga xam ne mooy communication am. Ak Momar Awa Niang nee na wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo. Momar Awa de mi ngi doog a laajte situation bés bi, xam naa dafa nekk di nelaw wala décalage horaire bi.
Dafa
mën na am nekkul Sénégal. Waaye Omar Ndiaye nee na dafa d'accord rek ak ndaw si di woote États-Unis, ndax transport bi moom am na yoo xam ne mënu ko. Waaye Absa Diop tam nee na elle a bien dit, la dame des États-Unis.
Waaw, wax na ay kàddu yu am solo ci ay points yu bëri, ci ay points yu bëri yoo xamante ni war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax, ñëpp rafetlu ko. Mais beneen bi nga xamante ni wax na ko muy ci hôtel yi. Mais pourquoi ñu choisir Te hôtel yu mag yi lañ choisir, yu gën a mag Sénégal.
hôtel yi? Yi kilifa tubaab yi moom.
Waaw, jeex na.
Danga ci egg.
Moom lañ choisir. Am na beneen bu ñuy wax naa la ko sànq.
Bu ñuy waaj a Waaw, bu ñuy def nii ndax sa genre gi du ñu jékki-jékki feebar feebar daal di ne comme ñoom duñu tëdd ci hôtel ba.
bu ñuy réquisitionné. Te en plus ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci hôtel yi. La ñuy.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér, sëñ bi. Noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi tudd Bamba Diallo, di leen woowee Thiamène Waalo, départ région Kaolack Ndangaan.
Naka waa Kaolack?
Waa Kaolack ñu ngi si jàmm bu baax.
Ah, ñu ngi leen di ziar de.
Waaw, ñu ngi suivre seen émission bi, am na solo trop.
Jërëjëf.
Am na solo lool. Waaw, man dama bëggoon rek wax si li nga xamante ni mooy actualité actuellement.
Ñu ngi lay déglu.
Di ko dooree si suñu njiit yi. Suñu njiit yi nga xamante ni tey ñoom la Yàlla def teg leen si bopp réew mi, ñoom ñooy dogal. Te lu ñu def tamit loolu la ñuy topp, parce que ñoom la Yàlla tànn jiitaloo ñu leen. Kon nag mënuñoo def rek lu dul topp seeni ndigal, bàyyi seeni tere. Gannaaw li nga xamante ni daanaka weer ak lu topp ba léegi ñu ngi ànd ak seeni ndigle si li nga xamante ni mu di feebar bi nga xamante ni dafa lëmbe àdduna. Te itim ku ne
Tudd Covid 19.
mu ngi déglu, ku ne di dégg tamit nu muy def ci àdduna bi. Ñu war a bàyyi xel lool ci loolu.
Dëgg la.
Waaye njiit yi dafa am loo xamante ni dañ see xaw a, maanaam dañ see xaw a nelaw tuuti, mooy ci wàllu séddaleem dund bi. Man dama jàpp ne en tant que nit ku xeebu kii, li nga xamante ni tey foofu lañ waroon a dalee, mooy que ni
Nii 40 moom la ñuy wax contact yi nga xamante ne suñu bëribu liggéeyukaay yi ñoo leen di saytu. 11 moom la ñuy.
Commerçant yu mag yi ne leen kat affaire bi wala demee na nii, dañu war a jël ñun ñëpp ñu dëppoo, même bu dee jar na 15 jours buñ ko ñëpp ñu ne kat affaire bi fii ak 2 mois 3 mois njëg yi bëgg nañ ni demee nii, nan la ñuy doxalee ba njëg yi képp koo xamante ni war nga see mën a dimbaleku rek da nga si dimbale. Mooy que ne tey fi nga xamante ni moom la Sénégal toll, pour nga jël dimbale ñëpp ku ne yëg ci sa bopp, loolu day jafe. Waaye am na nu mu doon demee dana gën a yomb ci ñoom, gën a yomb ci nit ñi, te yaakaar naa buñ ci dundee ak noonu dana leen noppal. Mooy que ne jël seen alal boobu noonu nga xam ne tey moom lañ tasaare, ñu ngi koy régler ba léegi muy jur ay coow di jur lu ne, ñu jox ko commerçant yi, ñu ne tey kilo ceeb boobu noonu doon jar 300 wala 300 et quelque, ñu ngi koy jaayee 100 francs ci période bii. Ñu ne ñu ngi jaayee litre diw 200 ci période bii. Dana nekk loo xamante ni ku ne dana ci yëg boppam, te yaakaar naa du doxalee comme du demee nu coow li, parce que tey ku ne ngi wax te ku ne mu ngi yaakaar ne sa xel moo la doy. Te itim àdduna dafa toll foo xamante ni kenn wala état mënta jàppale peuple yépp ba ku ne yëg ci boppam, loolu mënta nekk. Jàppal boobu nan la doon demee mooy que ne ñoom ñu doxalee ko comme par exemple nu ma waxee ni. Mais nag xañ na seen xel moo tollu woon foofu jamono yuñ koy def.
Aha.
Waaye àdduna bi nañ bàyyi xel
Bu paree régie ñu préparé benn élément le temps ñuy ñëwaat, le temps moom it muy daane ci li nga xam ne moom lay wax, ñu préparé élément ndax gis nañu démb Pape Maguette, xalif général des Layènes, Chérif Abdoulaye Thiaw, ñu koy ziar di ziar xalif généraux yëpp. Def na lu am solo fi nga xam ne moom mooy fa mu féete di Cambérène, yëkkati na ci lu toll ci ay dundu ceeb, dëwlin, meew ak yëpp yu ciy dem ngir rek jox ko askan wi, communauté. Moom nag nee na communauté du Laayeen, du xaar, du tijaan, ñëpp doore ko ci tundam ba ci jandeer, ñoom ñëpp nañ leen rek séddale loolu. Bu ko defee ñu seetaan élément bi daal di waaw El Hadj Seydina Diop sax moom moo wax ci li nga xam ne moom mooy kàddoom. Ñu déglu ko, seetaan élément bi, dellu si waat ci li nga xam ne mooy plateau bi.
Ci wàllu communication également ma nekk ci cellule boobule. Maa ngi tudd El Hadj Seydina Issa Laye Diop, bokk ci groupement central, trésorier général adjoint, waaye ci wàllu communication également ma nekk ci cellule boobule.
Tey da ngeen a woote, ñu gis fi ay denrées alimentaires yu ci mel ni ceeb, suukar ak dëwlin yu ñu wax ne war nañ ko mën a joxe. Est-ce que mën nañu expliquer fan la jóge ak ci ñan la jëm?
Waaw, jërëjëf. Xam nga ku ne.